Ndax Sénégal fi mu nekk nii, naxaate yi ñu doon naxaate pendant presque 100 ans wala 150 ans, naxaate yooyu noonu dafa jeex tàkk. Taalibe yi dinañ yeewu par la force dem toppi Yàlla. Taalibe yi dinañ yeewu, ndax réew mi mënta continuer di demee nii ba tey. Mbàkke Mbàkke yi nekk fi di def lu leen neex, mel ni yéen a moom Sénégal, di rey ay nit, kenn du leen tëj ci kaso bi. Modou Kara barki Dembo Ndiaye la rey 18 personnes, ay taalibeem lañ jël tëj leen ci kaso bi. Mais yéen taalibe yi, loolu rek war na leen yee. Xool leen Kara nu mu toroxalee ay taalibeem, 43 personnes ci kaso bi. Ba fii may wax ak yéen, moom mi ngi génn di vadrouiller, di dox ay soxlaam. Esclave yaa ngi ci kaso bi ak kañee kañee di leen sonal. Mais moo leen di won ne sëriñ si amaluñ leen njëriñ. Koo xamante ne mi ngi fekkee sa safara fii ci àdduna te waxu ci, munu ci dara. Rëbës gi rek Kara mënu leen fi génne. Jurbel mi ngi fees dell ak ay taalibe Sëriñ Touba, Muntaxa mënul si ñoom dara. Léegi kooku ngeen yaakaar ne yow mal xiyaam kaso Yàlla bi moom dina leen fa génne? Yéen a ngi nax seen bopp, parce que Yàlla avertir na leen. Sa tarixa yi boo ci bokkee di nga joxe àddiya, di nga cotiser. Su màggal jotee ngeen dem fa, nekk si wàññi di togg, bu xel kom jotee ngeen dem ci tool yi di bay. Dañ leen di exploiter te waxuñ leen Yàlla, waxuñ leen yonent bi, dara xamuluñ leen ko. Taalibe boo gis, c'est une tête vide, dara nekkul ci bopp bi lu dul ay dukkat ak ay sujjoot ak ay raam, nekk si mbedd yi di yelwaan ak seen ay rasta. Yàlla sàkku leen pour loolu de, Yàlla sàkku leen pour loolu, sàkku leen pour ngeen ñëw ba ci àdduna di topp ay sëriñ. Mais sëriñ si dañoo dox seen diggante ak seen borom. Dañu ñëw gëmloo leen ko ñoom seen maam day yóbbuwaate aljana, seen maam dafa am barke, seen maam Yàlla daf ko may. Fan la Yàlla bind ne dafa may seen sëriñ si barke wala da leen may aljana wala yooyu noonu? Fan la ko Yàlla wax? Yàlla waxu ko fenn. Kii di wax ak yéen ancien taalibe la woon. Man maay wax ak yéen, man taalibe, ancien taalibe maay wax ak yéen tey. Damay sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax, ndax chaque jour que jëfee je me rends compte que ndeke man ci réer bu metti laa nekkoon. Sëriñ si danger lañu, danger bu garaaw la ñuy représenté. Dañ leen di toroxal àdduna, toroxal leen àllaaxira. Xool leen Sénégal ni ngeen di dundee. Yéen a gën a sonn ci monde bi. Vous êtes 25e pays le plus pauvre, te yéen a fi ëpp ay sëriñ, ëpp fi ay maam, ëpp fi ay ñaan, te demoo leen fenn, parce que da ngeen bëgg ku leen di nax, da ngeen bëgg ku leen di nax, da ngeen bëgg lu yomb, da ngeen bëgg lu yomb. Jël sa àdduna ak sa àllaaxira tayle ko, te yow ki nga ko tayle dara la la mënalul. Kooku nit la comme yow. Sëriñ bi day dem douche, sëriñ bi day tekki tubay, sëriñ bi day am ay doom, sëriñ bi day lekk, sëriñ bi day naan, sëriñ bi lépp lay def, lépp lu nit di def sëriñ bi da koy def. Ngeen nekk fii jàpp sëriñ bi di ko kennal, di ko yàllaal, di réeral doomu jàmbur yi. Man mi ci ñi ngeen réeraloon laa bokkoon de, waaye na ngeen xam ne yeewu naa te dinaa yee ñeneen ñi bu soobee Yàlla. Yeewu naa te ñeneen ñi dinañ yeewu incha allahu rabbi, ndax lii mënut a continuer. Ngeen di dundee ci kaw, di dundee nit ñi ci seen turu maam, te seen maam daf ñu amulul njëriñ. Seen maam amuluñu njëriñ, seen maam amuluñu njëriñ. Seen maam bu ñu libéré woon ak tubaab bi, Sénégal du mel nii. Mais xool leen li ma leen di wax. Sëriñ tubaab bi muy dund moo colon bi ñoo lëkkaloo woon. Ñu juddu ñu expliqué ñu beneen histoire, wee dafa xeex, dañ ko yóbbu fii, dañ ko yóbbu fële. Dara du si dëgg, dara du si dëgg. Sëriñ Fàllu mook Senghor ñoo faroon, ñu toroxal askan wi, tëj Mamadou Dia ci kaso bi, di bay gerte di dundee. Sëñ Fàllu dee, bàyyi laat toog nekk ak sëñ, nekk ak Abdou kii ni Abdou Diouf, ñu sàcc alalu askan wi yëpp. Gis nga mafia bi mooy continuer ba tey de. Sëriñ Fàllu, Senghor, bàyyi laat, Abdou Diouf. Sëriñ Saliou ñëw ànd ak Ablaye Wade. Ablaye Wade jël suufu Sénégalais yëpp jox ko presque 45 000 hectares, mu dem jox ko Sëriñ Saliou. Lan la Sëriñ Saliou def ba mérité 45 000 hectares? Nangu ay suufu jàmbur jox ko moom benn nit. Bala maa dee muriti di lay naan waaw dafa yor ay taalibe, da leen di dundal, da leen di jox ñu lekk, da leen di jox lu naan. Mais luy loolu dafa jot lu ñëpp bokk, ñëpp jot si. Mbàkke Mbàkke warta gën ki sant Jóob. Yàlla bëggul injustice, te Sénégal li fa am injustice la. Ci seen turu maam ngeen di nax nit ñi ci diine, ci seen turu maam ngeen di bokkaale loo nit ñi seen boroom, te ngeen xam bu baax la la Yàlla wax ci bokkaale. Yéen sëriñ si, Surtout maa yow Muntaxa, yow moom yow yaay homme de l'année sur les bokkaale, yow moom yaa jël premier yow ci bokkaale Yàlla. Yow man sa sortie yi ma gis yëpp, saa boo waxee ma taf sama loxo sama gémmiñ, te xam naa ne du man rek, bari naa ci ay moroom. Ragal leen Yàlla, ragal leen Yàlla, doomu jàmbur yi leen topp, yeewi leen ñu dem. Alalu àdduna jarul lii. Taalibe yi, déglu leen ma ak xel te bañ maa dégloo xol. Li may wax lu ma xam la, lu ma xam laa nekk di leen wax. Mais sëriñ si dañuy nekk ci biir réew mi toog gis Macky Sall di def injustice bu ko neex te ñoom duñ ci wax. Xoolal par exemple Assane Diouf, luñ ko def, tëj ko ci kaso bi, te pourtant murit la woon de. Ñoom Bass Abdou Khadre ak Mamour Mbaye ñoo dem këram, agressé ko, tëj këram, tëj ko ci biir kaso bi, toroxal ko, te pourtant taalibe Serigne Fallou la de. Moo lay won ni ñoom xoolal seen noflaay bu ñu nekkee ni boo leen ko naree yàq lu ne la leen di jaral. Alalu àdduna rek ak jigéen bu rafet, lii kese ngeen fi nekkee. Seen taalibe bu ñu amee jabar yu rafet ngeen nangu leen. Daam ataal lan la fi def barki Dembo Njaay, nangu jabaru Bilaal bi, jabaru Bilaal bi la nangu. Waa ji génn def déclaration, boo ko dégloo sax da nga xam ne kii xolam jeex na ndeysaan. Mais du moom kese, ah moom rek moo feeñ, mais am na ñu ko gën a pire. Lii ma leen résumé nii, lii mooy dund Mbàkke Mbàkke yi. Jigéen xaalis, jigéen xaalis, jigéen xaalis, jigéen xaalis kese. Duñu liggéey, duñu xëy, duñu gont. Jigéen rek ak xaalis lañ topp. Ngeen yaakaar ne ñi ñoo leen di dugal aljana. Yéen a ngi nax seen bopp. Yàlla nee na yawma laa tamliku nafsun li nafsin wal amru yawma izin lillaahi. Ba su yowmal xiyaam bakkan du fa mënal moroomu bakkanam dara. Sëriñ Tubaa mënalu leen dara yowmal xiyaam. Sëriñ Tubaa dara la leen mënalul yowmal xiyaam, dara. Alaaji Malik waxi noppi, Baay Laay waxi noppi, kenn mënalu leen fa dara. Dem leen jaamu ji Yàlla, dem leen ngeen jaamu ji Yàlla. Jot na ngeen dem xam ji seen boroom, jot na ngeen dem toppi seen boroom. Yàlla sàkk leen depuis 20 ans, 30 ans ngeen topp sëriñ si. Kër gu baax sax mënoo leen ko am, kër gu baax sax mënoo leen ko am. Bu màggal jotee ñu jox leen ay sas yu dul jeex, bu gàmmu jotee ñu sas leen lu dul jeex, lu ngeen liggéey jox leen ko, di yaakaar fayu ëllëg. Mais loolu dafa yomb. Pour yow Yàlla daf la sàkk pour nga ñëw fi bay ay tool, après bu ëllëgee Yàlla fay la. Pour lan? Est-ce que toolu Yàlla nga doon bay? Toolu sa sëriñ nga doon bay, te sa sëriñ boobu am lu mu la fay. Dee na sax yi lekk nañ ko. Sa sëriñ boobu dee na sax yi lekk nañ ko, mënalul boppam dara balay mënal yow moomu. Yeewu leen si Mbàkke Mbàkke yi, yeewu leen ci sëriñ si. Il faut ngeen yeewu ci sëriñ si bu ngeen bëggee defar Sénégal, sinon réew mi du dem fenn. Parce que réew mi ay esclave la fees, ay esclave. Réew mi dafa bëri ay taalibe esclave Sénégal. Dañu jël population bi xaaj leen, ñasee ni jël parti bi def leen ay taalibe esclave, laayee ni jël parti bi def leen ay taalibe esclave, gëmloo leen ne ñoom waaw ñoom ñooy yonent bi. Murit yi jël leen, jël beneen parti def leen ay taalibe esclave, gëmloo leen ni Sëñ Tuubaa mooy Yàlla, te loolu du dëgg, du dëgg tey, du dëgg suba. Yàlla boo xam ne tubaab bi daf ko jël tëj ko kaso pendant 30 ans, xaw ma 32 ans. Sëñ Tuubaa tubaab bi da ko patam patame yóbbu ko fu ko neex si àdduna. Bu fekkoon moom moo yor ruuwu jaam yi, comme nu mu ko waxee ci xasidaam boobu naan zimaamul wara si la dallaax fi yat yi, nee na moom moo yor ruuwu jaam yi. Loolu noonu bu doon dëgg la, tubaab bi du ko jël yóbbu ko patam patame ko def ko lu ko neex door ko indiwaat. Bu dee moo yoroon ruuwu jaam yi, mënoon na rey tubaab bi kon. Ay waay, xalaat leen tuuti, xalaat leen tuuti. Xel du pour meuble, xel nekkul da nga koy meubler rek. Il faut doomu aadama bi di utiliser xelam. Utiliser leen seen xel ngeen xalaat, utiliser leen seen xel ngeen xalaat. Koo xam ne nee ngeen Yàlla la ba pare, tubaab bi tëj ko kaso, résidence surveillée la nekkoon ba mu jugee Gabon, résidence surveillée kooku te ay yéeféer ñoo ko def de, ay nasaraan, ay yéeféer, nitu Yàlla, nitu Yàlla comme niñ koy waxee, yéeféer yi dinañ ko jël di ko tëj ci kaso bi ba presque 30 ans. Mais xalaat leen tuuti, xalaat leen, loolu mënul nekk. Xalaat leen tuuti, xalaat leen. Buñ leen nee Yàlla la, waxuñu dëgg, waxuñu dëgg. Yàlla buy am ay doom, surtout moom 66 doom la am. Seen ku tedd ki 66 doom la am, 33 jabar, 66 doom, 33 jabar yoo xam ne ñett ñi ñoo bokk ndey ak baay, soxna Faati, soxna Mariaamu, soxna Astu. Subhanallah, ngeen ne kooku Yàlla la, Yàlla bu am 66 doom. Te Yàlla wax ñu ci suratul Ixlaas, lam yalit waram walam yulat, juruma kenn te kenn juruma. Lii la ñu Yàlla wax.
Mais yéen seen Yàlla bi am na 66 doom, Sëñ Tuubaa 66 doom la am, kooku mënul nekk Yàlla. Bés bu Yàlla naroon mbugal Sénégal rek, yéen murit yi yéen a tax, ndax seen bokkaale yi ngeen nekkee. Chaque jour ngeen xëtt charte borom bi, chaque jour ngeen xotti war ma borom bi, te kenn jiital ko ku dul Sëriñ Muntaxa. Fu mu toog lay toog di manqué respect yonent bi, naan ay yowmal xiyaam yonent bi day toog ni Yàlla toog ni ma romb ko dem ci Sëriñ Tuubaa. Subhanallah, subhanallah. Lépp lu Yàlla daan mbugalee aw xeet, boo ñëwee Sénégal jamono yi di nga ko fa fekk. Lépp lu tax Yàlla daan yónni yonent si xeet Sénégal tey lu ko pire mi ngi fay am. Ndax jamono yonent ya ñoom dañ daan yett ay bant doon ko jaamu, mais Sénégal léegi ay nit, ay jëmm, nit normal, nit normal la ñuy jël di ko jaamu. Sëñ Tuubaa la lañ koy woowee borom jaam ñi. Man mi ba may nekk murid dama daan wax loolu, Yàlla na ma ko Yàlla baal. Subhanallah. Moo lay won ni ñii dañuy sànq doomu aadama yi, dañuy sànq doomu aadama yi, dañ leen di réeral, toroxal leen àdduna, bu ngeen deewee Yàlla yóbbu leen safara. Ndax bokkaale moom kenn du ci dee di xalaata dugg aljana, ak koo mënti doon mënta nekk. Yàlla dafa fiir ci nguuram gi, du ko bokk ak kenn. Suñu borom dafa fiir ci nguuram gi, amul kenn ku mu koy bokkool. Ngeen dugal ci bopp nit yi que Sëñ Tuubaa du nit, Yàlla la. Loolu tax ñëpp jàppee ko Yàlla. Taalibe bi il faut nga gëm ni Sëñ Tuubaa nit kese la woon, nit simple, nit simple la woon, nit la buy def lépp lu nit daan def. Alaaji Malik nit kese la woon, Limaamu nit la woon, nit simple. Dafa juddu nekk xale, raam, màgg, dox, nekk waxambaane, nekk grand, nekk paa, door a dee. Ay nit lañu, nit simple, lu nit di def rek ñoom def nañ ko. Moo tax foog ñu démystifier seen xel yi, parce que sénégalais bi dafa gëm ne ñoom seen sëriñ si ay Yàlla lañu, duñu ay nit. Tarixa boo dem ñoom seen sëriñ si ay Yàlla lañ leen jàppee. Subhanallah, subhanallah. Moonte Yàlla waxu leen loolu si Alxuraan, Yàlla waxu leen loolu de. Waaye nag ñoom sëriñ si dañ cee am part de responsabilité, parce que ñoom au lieu ñu xamal nit ñi Yàlla, dañoo xamal nit ñi seen bopp. Ñoom ñëpp koo ci dem ci ay bindam, boo demee Sëñ Tuubaa ci ay bindam dafa tagg boppam, yëkkati boppam, dara jaal boppam. Te kuy woote si Yàlla waroo def loolu. Dem leen ngeen xool yeneen téere boroom xam-xam yi, ñoom imam Malik, ñoom imam Ahmad, doo fa fekk mukk ñu naan la man maa yor ruuwu jaam yi. Doo fa fekk mukk ñu naan la kaaba gi jële nañ ko Màkk, mi ngi sama dëkk. Doo fa fekk mukk ñu naan la Yàlla jox na ma lépp, jox na ma caabi yeeg xaw ma Yàlla may na ma lépp. Doo ko fa fekk, parce que ñoom seen jëmm intéressé wu leen woon. Ñoom dañ doon woo nit ñi ci tawxiit, ci tawxiit kese lañ doon woote, parce que tawxiit mooy lépp. Tawxiit moo tax Yàlla yónni yonent yëpp. Tawxiit moo tax Yàlla yónni yonent yëpp. Yàlla yónniwul yonent yi pour ñu ñëw fii naan leen nii ngeen di defal. Non, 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 non. Principal objectif bu tax Yàlla yónni yonent yi mooy tawxiit. Yonent yëpp nag, yonent boo mënti xalaat ba ci rasulillah sallallahu alayhi wa sallam mi mujjee ñëw,